Ma la nëbbu fooruma ci de te doxuma si wax dëgg Yàlla. Waaye Ma la waxee rek, bëggeel gi moom am na sama diggante ak yow ba pare.
Moom mooy wax de. Mbëggeel gi am na ci. Yéen a ko dégg, bu leen ni Soko da koy sosal. Man sosaluma paa bi, xaw ma ko, xamaanuma ko. Kaa bi lañ ma jox, ma koy traité, sama yoon nekkul ci paa bi. Nee nañ ma kilifa gu mag la nag. Waaw, kilifa diine gu mag, kilifa ñaankat bu mag, am ay jinne, am ay rab, te góor jigéen la. Preuve yaa ngi.
Xam nga keroog kii moo wala présenté bàyyi kii moo wala présenté, nga toog ba mu neex la nga woowaat ma. Kon xam nga boo ma oowaatee am na loo sentir si man, wala am na loo yëg si man, wala am na mbëggeel ko doon si sama diggante yow, wala si rejeté na parce que.
Góor ak góor di bëggante ci wàllu diine gi, lii dafa ñaaw de. Ñu continuer waat kaa bi, kaa bi doy na waar. Ma ni def leen 300, 300 partage, ma doog a yeggali audio yu mag yi.
Waaw, dégg naa li nga wax bu baax a baax. Xam nga keroog kii moo wala présenté bàyyi kii moo wala présenté, nga toog ba mu neex la nga woowaat ma. Kon xam nga ne boo ma oowaatee am na loo sentir si man, wala am na loo yëg si man, wala am na mbëggeel ko doon si sama diggante yow, wala si rejeté na parce que li nga yëg ba oo ma.
Li nga yëg.
Li ma ooy loolu laa yëg ba tontu la. Kon dama bëgg koy daw si samay waaw te ànd suturaam ak téye làmmiñam.
Moom la de, mooy wax.
Bañ a feeñu sax, ndax xam naa la, man laa bëgg. Parce que ma boole yow sax bëgguma moo xam ma xam am na lu ma séq. Jamono dafa doy waar fi mu nekk nii.
Mooy wax ba léegi.
Te gune yi dañu bari ay affaire, ay rôle yu ñoo joué, ay yàq dara, ay affaire chantage. Man loolu te dugguma si kenn, lijjantiwuma kenn. Moo tax gune yi Dakar ñeme ñu ma leen. Wax dëgg Yàlla, du ma la nëbbu, te sax naa leen a ñeme, du ma nëbbu moom, parce que waxalante bi dafa bari.
Waaye gis nga de, mu ngi noonu, dëgg neexul te man xam naa fa ngay waxee bu baax. Waa noonu la, àddina noonu la, àddina noonu la, ndax lépp looy lépp lu ci dugg ci sutura. Man tam wax naa la sama bopp, mu ngi noonu.
Yow xam nga fi ne Sénégal gépp ñëpp dañu ne ndëppkati góor ñëpp dañu ne dama bon, dama ñaan, dama soxal ma sama rakk bu jigéen da bëggoon a ànd ak góor. Ñu bari wax nañu ko. Boo gisee ña wax ko noonu, dafa am genre yoo xam ne bëgguma ñuy ñëw suñu làng, parce que suñu côté yi ak côté Dakar du benn. Dañ fiy ñëw ñu dëkkal la fu dëkkul, wala ñu waxal la loo xam ne amul. Ndax suñu côté yi ñoom kuy ndëpp rek dañu lay si góor guy ndëpp te amoo caractère si sa bopp rek, ñu dëkkal la foo dëkkul. Yaa ngi dégg? Ma li ma la wax mu ngi noonu. Wax naa li ma lay wax. Bu fekkee ne li ma la wax moom d'accord nga si, nga wax ma lu leer. Man ay affaire yi créé ay di ma wane ni diw laa nekk la, ay ma yow ndi nit a génne Sambata Njaay parte par là, dugguma si yooyu, doxuma si yooyu. Si secret bu ma soxlaa gis moom wala soxlaa gis daal manoo ko nu bàyyi. Waaw, loolu daal la bugg, waaye ay toog fu ne di wooteex di estat borom a xam wane ay affaire am, bugguma yooyu.
Xool.
Déglu ngeen paa bi. Paa bi nee na ko man bëgguma di dugg ci ay relation yoo xame ni day am nga may dugal ay statut wala nga ñuy dugalante statut. Sutura laa bëgg. Affaire bi mën nañ ko dund man ak yow te kenn du ko yëg. Man soo ko jot naa ci de, man de yëg naa ko, yëg naa ko de, te lu ma yëg réew mi yëg ko. Moom mii neewoon na paa bi dara du feeñ, kenn du ko yëg. Ni ñu def nag man ba ma jot kaa bi nag, man loolu moo ma yéem, parce que déglu leen audio bi.
Ma ne li ma la wax mu ngi noonu.
Paa bi mooy wax.
Wax naa li ma lay wax. Bu fekkee ne li ma la wax moom d'accord nga si, nga wax ma lu leer. Man ay affaire yi créé ay di ma wane ni diw laa nekk la, ay ma yow ndi nit a génne Sambata Njaay parte par là, dugguma si yooyu, doxuma si yooyu. Si secret bu ma soxlaa gis moom wala soxlaa gis daal manoo ko nu bàyyi. Waaw, loolu daal la bu.
Gars yi, partagé leen ko mu dugg 300 waay, partagé leen ko na 300 yi romb. Signalé yi moo tax na 300 yi romb mu gaaw.
Da ngeen di partager. Live baa ngi woon ci 2000. Partager leen maximum, ngeen tapoter.
Bugga waaye ay fu ne di wooteex di estat borom a xam wane ay affaire am, bugguma yooyu.
Xool mënoo ma kaa xam mooy ndax man loolu rek laa bañ. Man mii loolu kese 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 rek laa bañ man.
Loolu rek laa bañ. Man mii kese loolu rek laa bañ. Moom mooy wax de, jeeg bi nee na moom mooy jigéen bi quoi. Paa bi koy katt lëndu, moom mooy góor bi. Nee na ko bëgguma nga may siwal, bul ma estati, bul ma dugal WhatsApp, bul ma dugal Facebook, bu ma dugal ci guney Dakar yi li ñuy def. Man dama am sutura, mag laa moo xamante ni dama am sutura, bëgguma ay wax ju sew sewaan. Léegi nag xale bu góor bii di Atoumane Pay, bokk ci lébu gi moom it, Pay njéema yaay sooy bëgg Sàmba seeni jaraaf, di doomu lébu piir, di sëriñ bu mag nag moom Atoumane Faye mii. Bu ngeen tuggee TikTok bind leen ko Atoumane Pay, day génn ay béjjën, ay ginaar, ay tuur soow, ay tuur deret, ndakate góor jigéen la. Déglu leen, preuve yaa ngi.
Ma ne li ma la wax mu ngi noonu, wax naa li ma lay wax, bu fekkee ne li ma la wax mu.
Lii moom may daaneel paa bi li mu wax nii, wax naa la li ma lay wax, te li ma la wax nañu fexe am sutura, ñu dund ko ci sunu biir. Yàlla weer na leen de. Moom moo am ñaari jabar, moom mii di wax.
Moom d'accord nga si nga wax ma lu leer. Man ay affaire yi créé ay di ma wane ni diw laa nekk la, ay ma yow nit a génne Sambata Njaay parte par là, dugguma si yooyu, doxuma si yooyu, si secret. Bu ma soxlaa gis moom, ma la soxlaa gis daal, manoo ko nu bàyyi. Waaw, loolu la bugg, waaye ay fu ne di wooteex di estat borom a xam wane ay affaire am, bugguma yooyu.
Xool mënoo ma kaa xam mooy ndax man loolu rek laa bañ.
Ay.
Man mii loolu kese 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 rek laa bañ man. Bëgguma ko sax.
Man nag li ma bëgg mooy bu fekkee bëgg nga ma te li ngay wax caaxaanu te nekk na si yow, li ma la wax nii nga def ko. Bu fekkee mënoo kaa def nag, ah moom emale fi waxtaan wi. Ah, mën ngaa set si biti di te li si biir salte de. Mën ngaa set si biti de te sa ginnaaw sa lépp salte day am de. Waaye nag fooguma ko si yow, waaye waxin la rek, waxin la.
Père Atoumane, wuy leen ba paa bi mooy wax ni paa bi nee na ko man ngaa set ci biti ba noppi salte ci biir. Est-ce que set nga ci biir sa taat yi? Est-ce que set na? Loolu la ko góor gi di bëgg a wax fii.
Man nag li ma bëgg mooy bu fekkee bëgg nga ma te li ngay wax caaxaanu te nekk na si yow, li ma la wax nii nga def ko. Bu fekkee mënoo kaa def nag, ah.
Bi.
Ah, moom nga wax de. Ah, mën ngaa set si biti di te li si biir salte de. Mën ngaa set si biti de te sa ginnaaw sa lépp salte day am de. Waaye nag fooguma ko si yow, waaye waxin la rek, waxin la de. Moom nga wax de, man nag ngaa gis nii. Moom nga wax de, moom nga wax de, man nag ngaa gis nii. Pour góor jot si man dafa jafe parce que man dama seexlu. Man ko set laa bëgg, seexlu naa. Bu ma la nee li ma defar pour góor bariwul de. Waaw, man naa mënuma kaa fàttaliku, waaye nag yow moom yaral nga ma ko te bëgg naa la. Waaye daal dama seexlu moom, ku set laa bëgg.
Waaye yaa ngi may reetaan.
Gars yi, fi gën a neex ci film bi mooy mu ngi ñëw nag. Fi gën a neex ci film bi, nee na ko est-ce que sa taat yi set na? Mais paa bi dafa bëgg lu baax de. Nee na xale bu góor bi Atoumane Paye, est-ce que yow set nga? Atoumane Paye ne ko xanaa gisoo ma noo ma gisee ñaari góor de. Yéenay doomu raam, yéenay ay mbaam àll kay, yéen a bon. Bu ñëpp defoon ni yéen, billahi réew mi du am président, ndax jigéen ñi ñoo jur président. Lii Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, te yéen ngeen ni ay kilifa aada ngeen.
Di kilifa diine di tëddante ci seen biir, góor ak góor, naan sa moroom ndax sa cokka yi wat nga ko wala watoo ko. Gars yi, partagé leen live bi. Li gën a am solo ci live bi mu ngi nii, partagé leen ko ñu dem.
Ah, moom nga wax de, moom nga wax de. Man nag ngaa gis nii, ah, man ngaa set si biti de, te li si biir salte de. Man ngaa set si biti de, te sa ginnaaw sa lépp salte day am de, waaye nag fooguma ko si yow.
Nee na ko Atoumane Paye mii, maanaam Palam du mii, nee na Atoumane Paye man ngaa set ci biti, salte ci ginnaaw silib bi. Est-ce que yéen a ngi koy dégg? Baatu lébu bu xóot la. Déglu leen, man ngaa set ci biti ba pare salte ci ginnaaw silib bi. Maanaam da ko bëgg a xamal ne ko sa bun bi mën naa salte te foofu laa la war a kattee. Atoumane Paye nag jantal booy la, dafa rafet nag moom boo ko gisee, jaay taar la quoi, sëriñ la nag, mu ngi ci TikTok bi di ñaanalaate ci affaire xam-xam ak yooyu. Moom paa bi ñoo bokk lu ñuy def. Xanaa xamu leen gel yu bëree ngi def ay pétaaw, ay lesbienne lañ, jigéen ak jigéen la ñuy dund. Bëri na ay jigéen yuy toog di seetalaate. Billaahi wallaahi watallaahi, ci yii lañu nekk. Ku ci nekkul góor jigéen, yow lesbienne nga. Waaw, ñu ci bari nag dañuy joxe ñaan ak joxe sunguf, joxe reen. Te xolal, billaahi wallaahi watallaahi, li ma ci yor ci ay kaa nii la toll. Man léeg-léeg du ma am jot, nii la toll. Genn wàll gi yépp ay lesbienne lañ. Ñi ngeen di woo téléphone ci TikTok yi ñuy live, ñu ci bëri, waxuma ñëpp nag, du ñëpp de, am na ñu ci am jom, du ñëpp, waaye ñu ci bëri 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 jigéen ak jigéen la ñuy dund seen biir di la seetal, nga jàpp ni yow ñii ñoo lay faj. Ñaari góor jigéen yi ka lañ mën a ñaanal? Kuy sëy sa moroomu góor, yor sa ñaari jeeg yu ni faat sa biir kër, nga wàcc leen fa dem di doxaan Atoumane Paye mii nga xamante ni bun la yor. Yow data moo la gënal bun, jaroo suturaal. Déglul kàddu yi rek.
Ah, man ngaa set si biti de, te li si biir salte de.
Ay waay.
Man ngaa set si biti de, te sa ginnaaw sa lépp salte day am de.
Damaa rus.
Waaye nag fooguma ko si yow, waaye waxin la rek, waxin la de.
Atoumane Paye moo war a wax nag. Xaaral ma indil leen Atoumane Paye. Pay ñéeme yaayi sooy mu ngi nii. Xale bu góor bii mooy Atoumane Paye. Déglu leen, aaxiru samaan la ñu toll. Fi mu doon tontoo anamu, voilà.
Ko yaa ngi may reetaan loo xam nga yaa ngi may tooñ parce que.
Oh, jeeg baa ngay wax naan kan danga may tooñ.
May tooñ parce que nga tooñ ma weesu nga gis ma benn sa nëppa ma ñëw ko ba nga xool ma nga gisaat sama photo. Bu ma saltee war nga cee xam dara, bu ma setee war nga cee xam dara.
Problème baax na boobu moo dëgg Yàlla, yow propre nga moom, propre nga de, ku la gis sax xam ne bëgg nga sa bopp. Waaye nag àdduna moom dafa doy waar, noonu la, waxtaan la rek mag yow.
Ay.
Parce que war nañ koy seq di ko waxtaan mag yow.
Dëkk bi yëngu na.
Suñu waa kër laa dëkk, sama kër yaay laa dëkk, maa ngi sama yaay Colobane ci côté marché bi, foofu laa dëkk.
Moom mii mooy wax, xale bu góor bi mooy wax, Atoumane Paye lay wuyoo, dëkk ca Kolobaan, moom mooy wax nii, dégg ngeen ko.
Suñu waa kër laa dëkk, sama kër yaay laa dëkk, maa ngi sama yaay Colobane ci côté marché bi.
Ma nga dëkk Kolobaan ca wetu marché ba. Ku dugg TikTokam am na abonnement yu baree bari, moom ñu bëri mooy seen sëriñ, moom xale bu góor bi, te mooy jabaru lëmdu. Lëmdu mooy jabaram, turu lébu, turu lébu yooyu mooy jabaru lëmdu. Jeeg la, day juutu ñu koy katt ci bun. Preuve yaa ngi nii, day juutu ñu koy katt ci bun.
Waaw, foofu laay faral di ëpp. Waaw, peut-être parce que man damay faral di jaabante di ñëw sama kër cousine bi nekk géej, waaye foofu laay faral di ëpp lu may nekk. Nii noonu maa la gën a yàkkamte gis yow kay, yaa waroon luwee kër rek. Yow bu la dara métti, li nga wax yëpp dégg naa ko sax, dinaa ko appliquer.
Man mi ne dinaa appliqué maa ngi ñoo yam jikko parce que li ngay bañ man tamit loolu laay bañ. Yow bu la dara métti, li nga wax yëpp dégg naa ko sax, dinaa ko appliqué.
Ñëw ñu am fa benn journée wala ñaari journée di wax ak moroomu góoram, di joxante ak moom rendez-vous, te ka muy joxante ak moom rendez-vous moroomu papam la. Waaw, moom Atoumane Faye nii di génn.
Maa ngi lay nuyu.
Palam Ndour fay naa leen, na ngeen def.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Leer na, looloo tax ma dugal leen sànq ba léegi kenn duggul.
Man day yow Soko.
Waaw.
Ñoo ngi farankol, man lébu laa kon yow. Man dama Rus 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 lii.
Damaa rus de. Rus naa. Ñaari jabar la paa bi am. Xoola paa baa ngi nii, wuy ma.
Man kay gis naa lépp, gis naa lépp.
May ma Rek mu ngi nii, moo koy doxaan, ñooy génn ñoom ñaar.
Auzu billahi mina seytaan, ay man maa jummi.
Kii moo am Amina, kii moo am ñaari jabar ca Ngaparu. Waa Yoof xam nañ ko, waa Ngor xam nañ ko, waa Wakaam xam nañ ko.
Man kay xam naa ko, man xam naa ko kay, maa ngi Yoof fi toog.
Xoolal ndëpp gu mag gu fi am, ñoom ñoo ko ndëpp.
Ma jummi lii.
Xale bu góor bi muy doxaan te muy wuyoo kii nu mu tudd sax, Atumaan Pay.
Waaw.
Pay ñéeme yaay sooy moom bëgg sàmm seeni jaraaf mooy génn kii, jabaru kii la.
Kàddu yi de ñaaw na, gis nga.
Ngor, Wakaam, Yoof yëngu na.
Bëri bëri nañ si de, man day dama waaru, man bàyyi ma ma wàcc di toppate rek, man dama juum mi, man dama tiit, dama rus.
Dangaa rus kay ma Ngor de.
Lii ñi ñoo ñàkk a jom dëgg dëgg, ñi ñoo ñàkk a jom.
Ñàkk nañ jom de en tant que lébu gi rus naa sax. Waa Ibba.
Waaw, ñooy ziar.
Ñu ngi dolli ziar.
Sant Yàlla baax a baax.
Alhamdulilah.
Mais genre yu mel nii baax na, xam lu tax?
Ah.
Pour gars yi mun a bàyyi yenn affaire yu salte yi.
Dafa ñaaw de.
Yaa wallaay, dafa ñaaw si dëkk bi. Man yenn affaire yi, man genre yii ne xam nga kuy def lu ñaaw.
Non, dafa ñaaw ci Sénégal kay laay wax, dafa ñaaw de. Non, man masuma jot audio doxaanante quoi, comme jigéen ak jigéen nii quoi, góor ak góor, lii daf ma yéem man.
Waaw.
Masuma jot lu mel nii, dama tiit man.
Non, man, non, man.
Eva Xeer, merci beaucoup Eva, merci. Xoolal, may ma ma àggali audio yi dañoo bari de.
Da ngay gis nit ñi di dem rek.
Audio yi dañoo bari.
Waaw, baax na.
Xoolal, audio yi dañoo bari te ñii dañuy ñaanalaate ay sëriñ lañ, bu ñu maanaam bu ñu deful woon seen bopp sëriñ, man sama yoon nekku ci.
Waaw.
Mas nga ma gis ma naan kii góor jigéen la, man ma nekk Europe la, sama yoon ci góor jigéen ñi. Man en tout cas jigéen laa bëgg, data laa bëgg, ween laa bëgg, cus laa bëgg, yaa ngi dégg? Mais en tant que kilifa buy ndëpp, est-ce que jekk na mu summeeku sol yëre góor jigéen di kattante ak góor?
Non.
Di doxaan góor te bàyyi sa ñaari jabar yu ni muut. Déglul, déglul. Oh, haut-parleur yee fay, xaar ma taalaat ko. Jaba Sira gis naa ko def demande de. Waa Jaba Sira, looy demande fii? Ah, Jaba Sira. Jaba Sira yee, gis naa koo dégg.
Salaamaaleykum.
Waaw, Jaba Sira la soleil.
Waa ci loo nekk, yaa ci lan?
Non, kii du Jaba Sira de.
Man mii la ngay naan kii du Jaba Sira.
Mais sa baat da nga changé.
Sa yoon newu ci.
Yow moom jigéen nga, jigéen nga moom, yow moom jigéen nga moom. Fayal micro yi.
C'est que
Fayal sa micro.
Daa am lu may wax rek, damay wàccaal léegi ndax yàggatuma fi, dama bàyyi réseau yi.
Moom la de. Daa mel
Man mii la, man Jaaba Sira mii la.
Waaw, waxal.
Waa Soko.
Waaw.
Gis nga, dangaa toog léegi-léegi nga naan kii paa bi am na jabar ba am ay doom.
Am na jabar kay.
Xam nga dangaa ne am na ñaari jabar.
Waaw.
Ba am doom.
Waaw.
Di ko man lu ma ci gën a metti man.
Liñ ma wax rek moom laa jàllale de man mii.
Waa déglu ma, déedéet, xam nga lu tax waroo ko dem, ndax nit waroo sóoraale papa ji. Aw moins war ngaa sóoraale doomam yi. Te xale boobu, xale bu mu ko sekkal kooku noonu, xale bu ndaw la, moo ngi boobu wax na ba wax quartier maam.
Waaw.
Yaa ngi nii, te xale bu ndaw, déglu ma, xale bu ndaw la, vie maam dina nekk en danger ci biir Sénégal ci xale góor ña. Benn kii njabootam da nga koo war a déglu ma, gis àdduna loo gis sutura la. Gis nga fii ku nekk yaa ngi def sa, yaa ngi dëbb sa bopp janax ci suuf, buggoo mu dem ci penc ma. Gis nga àdduna, gis nga sutura Yàlla daa war. Gis nga yow mi di ñëw ci penc ma di naan da ngay toroxal nit ki, Barki Seydina Muhammad, rafetul, ndax xam nga lu la kan ngay calculer, njabootam nga war a sóoraale. Paa bi bu ko sóoraale, paa bi bu fekkee xam nga ko, danga ko war a jël ci suuf nga wax ko li nga ko war a wax. Xale bi sa rakk la, xale bi sa rakk la, nga war koo woo ci suuf nga yedd ko. Yaa ngi dégg? Même boo la xamul.
Preuve yi laa déglu.
Xoolal, xoolal buzz. Bu mu la jaral, déglu ma, Déglu ma, buzz bu mu la jaral nga yàq doomu aadama.
Dama doon jooy, man dama doon jooy.
Gis nga ni tooñal Yàlla suñu borom mu jéggal la, waaye boo tooñee doomu aadama.
Ah, man tooñu ma Yàlla De. Tooñu ma Yàlla, ñii ñoo tooñ Yàlla.
Déglu ma, boo génne Boo tooñ Yàlla dafa ne ittaqul zulma wa innal zulma zulumaatun yawmal qiyaamati.
Léegi may ma Non, bu ma jàngal sa alxuraan yooyu. Man sama yaay day tari Bakara ba naasi.
Déglu ma, gis nga doomu aadama, gis nga sutura, gis nga sutura dafa baax.
Wuy ma Jaba Sira.
Sutura dafa baax.
Jaba.
Oui.
Jaba.
Oui.
Kii day def faj jinne ak rab ak Déglu rek.
Ñëppay def. Soko man damay def, yow da ngay def, keneen keneen day def, ku feeñ rek a fi nekk.
Day dëpp. Day dëpp. Déglu ma, day ñaan
Ba xam nga man lu may wax, man sutura, déglu ma, man loolu intéressé man sutura bi laay wax, sutura bi ci njabootam. Njabootam, je parle ci njaboot. Doom.
Waaw,
Doom mun na koo traumatiser à vie te à cause bi xam naa traumatisation lu muy def enfance.
Ay waay.
Te man mii koy dund ba tey sama traumatisme mënul day. Xale bi day jàng, doomam yi war nañ jàng.
Waa pare Soo paree wax ma.
War nañ dem école. Déglu ma, du ma pare. Xam nga doomu aadama da nga war a am suba. Gis nga nit buzz réseaux sociaux yi bu mu la jaral nga yàq benn doomu aadama, alal jaru ko, xaalis jaru ko, leneen leneen jaru ko. Di yàq nit, surtout nga ñëw nga naa kii am na ñaari jabar. Xalaat nga ñaari jabaram seen famille, xalaat nga ñaari jabaram yi seen famille ak seen dëkkandoor yi. Waxuma la xale bu góor yi famille mam askanam, néew ma loolu tam njabootam yu war a dem école di jàngi wala war a dem daara di jàngi. Est-ce que xalaat nga loolu? Benn bis, benn jour nga bëgg a yàq avenir famille wërngal këpp ndax la ay audio, ndax la mbirum góor jigéen, te mbirum góor jigéen dafa sensible.
Toogal ci suuf nga tapote. Voilà, loolu moo la war défendre ko. Ñu déglu gaay yi.
Côté boobu ngeen dëkk noonu, côté Mbour yooyu noonu, nga fa am benn kër wàcc fa, am fa benn journée wala ñaar.
Yow Colobane nga dëkk, nga ne fan nga dëkk si Colobane ak koo dëkkal, sa yaay nga dëkkal, sa baay wala sa famille wala lan?
Am na rythme benn bàkk lañ may bàkkee mooy lan? Atumaan moo gën a rafet forme ci xale yi ndëppakat yi. Maa ngi fu njool me dëgg neexul. Ah, mooy man tey bu ma xañoon sax ma tëdd dugg ci lal te du ma la gis. Li jëntu loolu ko dëgg neexul.
Léegi mu ñëwoon Dakar la seet si la, mu ñëwoon Dakar jaar fa, dinaa la gis wala duma la gis? Loolu laa bëgg a xam. Fekkoon ñëw naa Dakar jaar fa, est-ce que dinaa la gis? Mun na nekk de, mun na nekk de, mun na nekk de. Waaye nag jot moo ma ko mayagul fi mu nekk nii, waaye mun na nekk de. Gis nga maa mun jot gi moom loolu pour ma am ko du dara. Te it jot moom dama ko bari woon bu doon am tey, xam naa ne benn journée lay doon wala demi journée, comme diggante ngoon ba guddi wala diggante suba ba ngoon rek. Yow ban taay nga amee? Sa ginnaaw baax na wala baaxul? Am njool nga de. Man dama am waaw ginnaaw gu baax.
Ay waay.
Waaw, ay yéen yu baax yu neex a macca, man loolu dama am solo.
Yow nga am sa ñaari jabar. Taat yu rëy. Am ay weñ yu rëy. Yow paa lëmdu yamoo ca. Nga topp ci góor naan ka ndax sa ginnaaw gi rëy nag, sa ginnaaw gi baax nag, ku xamul. Allo mama.
Xale bu xeesoon pecc nii.
Allo.
Boo am appel vidéo man xaay artel nday appel vidéo da nga may wax appel vidéo.
Allo. Allo.
Man la kay.
Yow doo wax, yow boo duggee mama.
Man maa dugg si live bi, da nga dugal si live bi.
Mais yaa demandé. Kon wàccaatal. Noqul ci bitiwaay. Noo demandé ba pare naan maan ay bu ma dugal.